Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabu llahi jalla wa ala, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wa sharra al-umuuri muhdathatuha, wa kullu muhdathatin bid'a, wa kullu bid'atin dalaala, wa kullu dalaalatin fi nnaar. Mbokk yi, noo ngi dellu si jotaay yi ñu amoon ci téere bu màgg bi di al arbain annawawiya, di 40 xadiis yi nga xam ne alxaafid Abu Zakariya Yaxya bn Sharaf annawawiyu raximahu llahu taala dajale na ko, mu di ay xadiis yu màgga màgga màgg ci diine. Xadiis boo ci jël rek, règle bu màgg la, làmboo na ci xam-xam lu yaatoo yaatu. Loola tax boroom xam-xam yi daan jox téere bi solo bu rëy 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 ci jàng ko ak mokkal ko ak di ko nafar saa su ne. Ñu taxawoon ci xadiisum 40, xadiisum 40 di alxadiisul arbaun, xadiis numéro 40. Dañ koy faral defee saa su ne, di ko dawal ni ko alxaafid Nawawi indee. Buñ sa jógee, ñu jaar si ak faram fàcce, jeexalee njëriñ yu màgg yi ñuy jëlee ci kàddu yi nga xam ne bawoona ci Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Alxaafid Annawawi rahimahullah way di wax ni: alxadiisu al arbaun, an Ibni Umara radiyallahu anhuma qaal: axada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bimankibi fa qaala: kun fi dunya ka annaka gariib aw caabiru sabiil. Wa kaana Ibnu Umar radiyallahu taala anhuma yaquul: ida amsayta fala tantadir alsabax, wa ida asbaxta fala tantadir almasaa, wa xud min sixatika limaradik wa min xayaatika limawtik. Rawaahu albuxaari. Xadis bi, alimaamu albuxaari raximahu llahu taala nettali na ko ci téereem bi nga xam ne mooy téere bi gën a wér ci kaw suuf gannaaw téere Borom bi tabaraka wa taala, muy Saxiixul Buxaari. Ci ngay déggee kon ne xadis bi amul ab nattable, amul ab nattable ci ak wéram, maanaam amul sikki sàkka ci wér gi mu wér. Kàddu yu wér la Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dénk ko kii di Abdullah Ibni Umar. Aleykum salaam. Abdullah Ibni Umar, Ibni Umar, buñ ne doomi Umar, Umar ibn al-Xattaab radiyallahu taala anhu, di ñaareelu xalifa ci lislaam, amoon na yeneeni doom ku dul ñu dul Abdullah. Waaye ci téere xadiis yi, boo gisee Ibni Umar, ñu daan wax Ibni Umar, Ibni Umar, doomi Umar, doomi Umar, moom lañ ci jublu, ndax moo ëpp ci ñoom li mu solo jëlee ci Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu bari lool lu ñuy tudd aw turam ci téere xadiis yi ba di ko gàttal yenn saay di wax Ibni Umar. Kon moom mooy Abdullah Ibni Umar ibni al-Xattaab radiyallahu taala anhuma. Moom moo nettali xadiis bi, mu ne: axada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi mankibi. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mës a fekk mu daal di jàpp sama mbagg mi, mu jàpp sama mbagg mi. Fa qaal, mu ne ma: kun fi dunya ka annaka garib aw aabiru sabil. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu téye ci mbaggam mi, da ko dénk waat yi. Téye gi mu téye mbaggam, li ci boroom xam-xam di wax mooy ne ishaara la, maanaam ak joxañ la ci mu bàyyi xel bu baax ci lii mu koy bëgg a wax. Ndax boo tëbee tëb nii rek wax nit ki dara, Mën na see bañ a bàyyi xel wala sax mu fàtte ko. Waaye nga téye ci mbaggam ba mu xam ne ci moom nga jublu, moom ngay waxal, nga dénk ko la nga koy wax, ci lay gën a jàpp la ngay wax. Kadalika fay wane Ibnu Umar mokkal gi mu mokkal lii Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dénkoon ko, ba saa su koy nettali day nettali sax xew-xew ba na mu xewee woon, maanaam ni Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàppee woon mbaggam dénk ko lii mu ko dénk. Ndénkaane gi nag Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dénk ko fii, te mooy wax gi mu ko wax ne na nga nekk ci àddina mel ni doxandéem, ku tumuranke, doxandéem, maanaam sa nekkin fii ci àddina na mel ni doxandéem na muy mel, wala ko tumuranke na muy mel fa mu dem te dëkku fa, na muy mel foofu, yow melal noonu fii ci àddina. Mu ne aw aabiru sabil, wala kuy tukki, mel ni kuy tukki, koo xam ne dafa jël yoonu tukki, te yoon woowu mi ngi ci yoon wi, yeggagul fa mu jëm. Yoon woowu du fa sax, dafa am fu mu jëm, fa mu jëm la jublu. Kon ci tukki boobu bu ci wàccee ab escale wala muy noppalu, ndax foofu dafay sax di fa def ay mbir yoo xam ne dafay mel ni kooko ku fay sax? Déedéet, kooko du yàgg dara mu jëlaat ay kiyam daldi woy tukkeem, ngir daa am lu ko yëkkati, daa am fu mu jëm. Kadalika aji tumuranke ji di doxandéem fa mu dem te am la ko fa yóbbu ci liggéey wala yu mel noonu, la ko tax a jóg ci loola lay nekk. Waaye saa su ne day def ci xelam ne fii ñëw fi pour sax fa, wala foofa dem fa pour sax fa. Day nekk ci li ko tax a jóg, ndax mi ngi bàyyi xel dafa war a dellu fa mu jóge woon. Lii ak niral la gu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dénk Abdullah Ibni Umar ci naka lay nekkee ci àddina, naka lay nekkee ci àddina. Nit ki xam gi mu war a xam ne àddina fu ñuy jaar la, jàll. Dafa am bunt boo koy duggee, am bunt boo koy génnee. Du saxuwaay, kenn du fi sax, kenn du fi sax. Am na ñu la fi jiitu woon, jaaroon nañ fi, dem nañ. Sa rôle yow ñëw na, nga ñëw ci àddina. Ndugo gi dafa am àpp, bis bu jotee yow nga dem. Ndax bis Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam niral na leen ko ci geneen niral goo xam ne dafa rëdd wan leen ko. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu taala anhu kadalik moom it nettali xadis boobu ne dafa rëdd ab li ñu tuddee rectangle, maanaam rëdd boo xam ne ñaari dafa gudd, ñaari gàtt, muy rectangle. Ci biir rectangle boobu dafa am benn trait tamit bu xaaj rectangle bi ci digg bi ba génn ko, ba génn ko. Ci trait boobu nekk ci digg bi, mu defaat ci ay, maanaam yi janoog moom ci rectangle bi, mu def fa ay trait yu sew a sew, yu ndaw a ndaw ci ñaari côté yépp. Mu ne leen lii ma rëdd nii, rectangle bi mooy ajalu doomu aadama, mooy àppub doomu aadama. Doomu aadama bi Yàlla subhanahu wa taala da koo bind mu tàmbalee ci ab point ci rectangle bi di dem. Léegi ajal bi mooy rectangle bi, mooy àppam fii ci àddina. Bu demee ba yegg ci rectangle bi di jeexee, mooy dundam jeex na, foofu la yam. Léegi trait boobu xaaj rectangle bi ba génn, nee na mooy ay mébétam. Doomu aadama day mébét mébét yoo xam ne moo raw sax dundam. Day mébét di mébét di mébét ba buy dee, la mu mébétoon ngir def ko ba léegi des na, jeexagul. Mu ne mébétam moo raw dundam, mébétam moo raw dundam. Mu ne trait yu sew yooyu mu def ci rectangle bi te mu janoog doomu aadama bi, trait bi ci digg, nee na trait yu sew yooyu mooy al a'rad, mooy yi nga xam ne moo koy dal. Yow daa am loo yéene, loo bëgg a def ak loo mébét, Waaye du chaque jour ngay mën a def. Yenn saay feebar dal la, yenn saay nattu dal la, yenn saay lii dal la. Loolu it ak niral la ci ne doomu aadama bi dafa war a xam ni mu war a dundee ci àdduna si Yàlla subhanahu wa taala indi ko, ak naka la fiy liggéeyalee àllaaxira. Mu xam ne kër gi du kër gu muy sax. Dafa war a fàttaliku saa su ne lu màgg li ko fi indi, te muy jaamu boroom subhanahu wa taala. Saa su ne mu def si am xelam ne heure bu nekk mën na fee jóge wuyu ji boroomam, comme ni muy ñëw insha allahu taala ci wax Ibni Umar. Te bu wuyu jee boroomam tabaraka wa taala, mu regle ko la mu dundoon ci àdduna, jamono ja mu dundoon ci àddina te mu gàtt lool, mu regle ko ci loola. Ci lan la ko def? Mu war a am fii ci àddina kon ak yóbbal. War a nit ki bu nekkee ci tukki wala buy waajal ab tukki, buy soobu yoonu tukki, dafay am yóbbal. Yóbbal mooy zaad, te mooy lu muy jëfandikoo ci tukki boobu ak lu muy soxla. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala wax ñu ni: wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Na ngeen wut yóbbal, na ngeen wut yóbbal, te ngeen yëg ne nag li gën ci ak yóbbal mooy ragal Yàlla subhanahu wa taala. Li gën ci yóbbalu tukki bii nga nekk muy jëm àllaaxira, yóbbal bi fa gën mooy ragal sa boroom tabaraka wa taala, te mooy taxawe ay ndigalam waaye moytu ay tereem. Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhu moom it daan na wax wax ju am solo ci àddina. Mu ne: irtaxalat addunya mudbira wa irtaxalat al axiratu muqbila. Mu ne àdduna day nee na warañ wane ginnaaw di dem, àdduna jeex na, alaxira nga dëgmal, mi ngi nii jàkkarloog yow di ñëw. Mu ne wa li kulli waxidin minhuma banuun. Kenn ku si nekk nag ci àddina ak alaxira dafa ami doom. Dafa am ñoo xam ne ay doomi àddina lañ, am ñoo xam ne ay doomi alaxira lañ. Mu ne fa kunu min abnaai al axira wala takunu min abnaai dunya. Booy nekk, na nga nekk doomu alaxira, bu nekk doomu àddina de. Maanaam fas yéene fee sax ak di def loo xam ne dafa mel ni yow fii doo fi jóge, yow daal sa mbir yépp àddina la, xalaatoo àllaaxira benn yoon. Yow doomu àddina nga. Kii def loolu, kooku doomu àddina la. Nee na na nga nekk doomu àllaaxira. Doomu àllaaxira mooy kan? Mooy ki nga xam ne saa su ne dafa def yitteem ak xalaatam ak lépp lu muy def mu si sóoraale àllaaxira, di sóoraale fa mu jëm. Ndax nee na fa inna al yawma amalun wala xisaab. Tey jii day, instant bi ngay dund nii, ci nga mën a jëfee. Kenn nag du la régler fii, régler amu fii. Yaa ngi xëy bis bu nekk di gont ci ay jëf. Waaye nee na wa gadan xisaabun wala amal. Ëllëg nag la nga doon jëf si lañ la koy régler. Ëllëg fële àllaaxira, foofu moom xisaab moo fa am, muy régler la. Foofu moom jëf amu fa, jëf wees na, ñu naan jëf wees na. Maanaam nit ki su génnee àddina, jeex na, mbir ma jeex na, jeex na, amatul deltu ginnaaw naan loo deful woon, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala nettalee ci téereem bi, ña nga xam ne dañuy rëccu àllaaxira naan Yàlla delloo ñu àddina ndax ñu jëf. Dañ leen kalla, kalla lañ leen wax, innaha kalimatun huwa qailuha. Loolu looy wax la rek, loolu mënta nekk. Delluwaat ginnaaw amul. Àddina delluwaat ginnaaw amul, demaat jëfiwaat. Kon jamono ja nga mënoon a jëf mooy ba ngay dund. Boo jëful ci jamono jooju, bu xasee ba weesu, mënata la nekk. Ci geneen niral kadalika, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci àddina ne maa li walid dunya, maa li walid dunya, ma ana fi dunya illa karaakibin istadalla taxta shajaratin thumma raaxa wa tarakaha.
Mu ne man lan laay def ci àddina, lan laay doye àddina, maanaam ci gàttal, ana ban yitte lay jox àddina? Àddina mi ngi mel ni rek nee na ab tukkikat bu war di tukki, wàcc ci suufu garab di fa dallu, di fa noppalu, wàcc ci suufu garab di fa noppalu. Mu ne daf fay noppalu as diir rek, daal di jógaat jubluwaat ci tukki ba muy tukki. Kon noppalu googu muy noppalu ci suufu garab du fa sax, du ne ah garab gi de féex na moom, xaaral ma commencé fi defar xayma daal di dëkk foofu. Kon baa dina yegg fa mu jëm, kon du dem. Àddina it noonu la. Àddina benn intervalle la bu dox sa digganteeg àllaaxira. Danga fay dugg, danga fiy génn, danga fiy génn jëm àllaaxira. Moo tax ndénkaane gi bi ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dénkee Ibnu Umar radiyallahu taala anhuma, moom Ibnu Umar mu teg si comme li mu wax ci xadiis bi: ida amsayta fala tantadir as-sabaax. Ndénkaane gi ko Yonente bi solam dénkoon, da ko jëloon moom Ibnu Umar. Moo tax bokkoon na ci ñi gën a déddu àddina ci saxaaba yi. Moom Abdullah Ibni Umar ku déddu woon àdduna la ci saxaaba yi, da ko daan jëfee, waaye yamul ci moom. Moo tax mu dénkaane moom it dénkaane gu mag gi, mu ne: ida amsayta fala tantadir as-sabaax, saa soo gontoo bul xaar suba. Wa ida asbaxta fala tantadir al-masaa, saa soo xëyee bul xaar ngoon, bul ne ba ngoon. Saa soo xëyee bul ne ba ngoon. Maanaam li nga war a def ak li nga war a bàyyi ci tere yi, li nga war a def ci ndigal yi, bul ko yéexe. Fañ la ko digalee, saa su jotee def ko, bul ne naa xaar ba. Tere yiñ la tere, saa soo ko jubloo wala mu teew, bul ko def te naan naa tuub, maanaam après dinaa tuub, wax après dinaa tuub, wala li seytaane di dugal ci xeli ñenn ñi, bu ma màggetee dinaa tuub. Ko wax di nga màgget, maanaam dee kenn xamul kañ la, kenn xamul kañ la. Foo toll rek di dund, am na ko fa toll wuy ji boromam subhanahu wa taala, kenn xamul kañ la. Ba tax na tuub gi doo ko yéexal, bul ne mu ne boo xëyee bul ne ba ngoon, boo nekkee ci ngoon gi bul ne ba suba. Kon ki la ne bul ne ba suba, waxu la xala, maanaam waxi noppi nga naan kon ba ma am nangami at wala ba ma màgget wala nangam ak nangam. Kon lu baax danga koy gaawe nga def ko, lu bon nang ci teel a génn, nang ko sori, nang ci teel a génn, na nga tuub, wéral sa tuub, dellu sa borom subhanahu wa ta'ala. Moo tax mu teg ci mu ne: wa xud min sixatika li maradik, ci ba ngay wér defal la nga war a def balaa ngay tawat, balaa ngay tële. Wa min xayaatika li mawtik, ci ba ngay dundu la nga war a def, def ko balaa dee di ñëw. Ndax comme niñ ko waxee léegi, bu dee ñëwee jëf wees na, dootoo ko mën, jëf amatul, te xamoo kañ la. Kon bi ngay toll ci sa wér gi yaram, na nga jëf balaa tawat di ñëw, balaa feebar. Ñaata nit tey ñëw tëdd ci lali hôpitaux yi wala tëdd sax ci lalu feebar d'une manière générale, ñu tële def ay jëf yu baax yu bare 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 yoo xam ne li ñuy mébét tey mooy aka neexoon ñu am seenug wér bay def lu mel noonu, aka neexoon ñuy am seen wérgu yaram ngir def loola. Bu ñu gisee kuy def loola dañ koy ñee, naan cey bu ma ko mënoon. Kon ngelawaay yow mi Yàlla subhanahu wa taala jox kàttan, jox la wér, na nga góor-góorlu ci ba nga say toll, nga wan sa boroom subhanahu wa taala lii di jublu gi nga jublu ci moom ak jaamu gi nga koy jaamu. Waaye bul def ni ñenn ñi di def ci ba ñuy toll ci wér mbaa ba ñuy toll ci am doole, Toll seen digg doole, Yàlla moom bokk ci. Buñ demee nag ba tële wala ba màgget, doo ne ah Yàlla maa ngi nii. Alhamdulilah, maanaam nit ki moom fekk yaa ngi dund sax, boo tuuboo dellu sa boroom def nga lu baax. Waaye nag li xadis ba indi, Yàlla subhanahu wa taala dafay bëgg lool, dafay yéemu comme ni ñëwee ci xadis bu wér ci ndaw waam dafa toll ci digg dooleem, toll ci kàttanam, jël li nga xam ne mooy dooleem ak kàttanam jox ko boroomam subhanahu wa taala ci di ko jaamu, ci di ko jaamu. Kadalika bokk na ci ñamuy keral moom Yàlla subhanahu wa taala ëllëg yawm alqiyaama, ci tàngooru yawm alqiyaama ak bu nit ñi dekkee sonn ga ñuy sonn ak tàngoor gu metti ga fa nekk, juróom-ñaari façon ñi nga xam ne da leen di keral ci keroog arash. Te nee na bis boobee amul beneen ker bu dul ker boobee, bokk na ci wa shaabun nashaa fi ibadatillah, ndaw loo xam ne dafa sosu nee na ci di jaamu Yàlla subhanahu wa taala, jël ndawam jox ko borom bi tabaraka wa taala ci di ko jaamu, ci di jëfee ay ndigalam, di sori ay tereem. Bu la seytaane war mukk, wala seytaane nag bu ñu ko waxee seytaane jinne ak nit ñi moo tax, ndax nit ñi nga dégg ku la si naan ah dangaa toll sa ndaw, voilà, fi àdduna la, dundal dundal sa dund. Mu ne ko hada min shayatin al ins kama anna shayatin al jinn kadhalika yuxi ilayka fi shayatin al ins wal jinn yuxi baaduhum ila baad zuxrufa al qawli gurura. Moo xam seytaane bi jax-jaxal sam xel la, wala seytaane ci nit ñi ñuy jéem a yàq sam xel ci li la bëggloo àddina, wala di la jubluloo àddina, ak di la sori lii di jaamu Yàlla subhanahu wa taala ak jublu si moom, ak lii di wattu mooy Yàlla subhanahu wa taala, ak sori lépp loo xam ne nii lu Yàlla bëggul la, même bu fekkee ni ndaw nga. Kon ndénkaane gi la si Ibnu Umar teg, maanaam bi ko Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dénkee la mu ko dénk, bu di ndénkaane lu màgg a màgg a màgg, moom mu jël ko di ko jëfee, moom it dafa joxe ndénkaane lu màgg lii ne bul xaar, maanaam boo gontoo bul xaar suba, boo xëyee bul xaar ngoon ci def lu baax mbaa bàyyi lu bon. Kadalika boroom xam-xam yu bare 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 bay ci wàllu woowu te muy dëddu àddina, ci loola lañu nekkoon. Commencé ko ci saxaaba yi ñu leen wax léegi, Yonente bi sallallahu alayhi wasallam yar leen ci loolu. Moom Yonente bi sallallahu alayhi wasallam joxe ci exemple yu mag a mag a mag a mag ci li mu, comme ni mu leen ko waxee léegi, ci la mu wax ci digganteem ak àddina. Mu ne man lu may def ci àddina, ndax malaaka bi ñëw na gaaral ko ne ko boo gis boo bëggee montagne yi yëpp ñu defal la ko or, dara du la manqué, maanaam lii di nguuru àddina nga am ko ba mu mat sëkk te du yàq dara, maanaam si sa àllaaxira. Moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kadalika gaaral nañ ko mu nekk buur, gaaral nañ ko mu des ci àdduna si ba àdduna tukki, mu wuyu boroom, Yàlla dugal ko aljana. Waaye lan la tànnoon? Nee na mu nekk abdan rasula, nekk ab jaam, nekk yonente Yàlla subhanahu wa taala, nekk ab jaamam, nekk ab jaamam, di dund dund gu simple goo xam ne ñaata yoon lantoo këram cin du fa tàkk, 2 weer, thalathatu ahilla fi shahrayn, comme ni ko ummul muminina Aisha radiyallahu taala anha daan waxee, kunna nara alhilala thumma alhilala thumma alhilal wala yuqadu fi beyti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam naar. Daan nañ gis weer wi ba gisaat ko ba gisaat ko, thalathatu ahilla fi shahrayn, yaani 2 weer, te cin du takk ci këru Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun ko waaw, lu ngeen daan dundee? Mu ne al aswadaan at tamru wal ma, mais tàndarma ak ndox lañ daan dundee, tàndarma ak ndox lañ daan dundee. Moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da daan xëy laaj waa kër gi, ah ndax dara am na fi? Ñu ne ah tey day Dara amu fi. Mu ne kon day woor na, dama woor, kon day woor na. Te kooku la Yàlla yónni, kooku mooy yenente Yàlla, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ni muy faatoo, bi muy faatu dafa tayle dira, maanaam yére bi, yére yi ñuy xeex ci guerre, yi ñuy sol pour mu aar leen ci ay fitt ak yooyu, da koo tayle ab juif ci dëkkandoo mi ngir kooko jox ko dund, dañ tudd sha'ir, dundu kër gi, dugub ak yooyu. Foofu la ko tayle ngir buñ demee ba fay loola mu jël yére ba. Ba ni mu gaañoo, bi mu gaañoo si la ko Ali ibn Abi Talib dem fay, jëli dira ba, jëli li nga xam ne mooy dira ba. Kooku la Yàlla subhanahu wa taala yónni. Omar mas na koo gis mu tëdd ci basan gi ba yaram wi, maanaam basan gi def jeexit ci yaram wi. Omar di jooy radiyallahu taala anhu, naan ko yow la Yàlla yónni, buur yii di ay Kisra ak Qaysar, Kisra di buuri Perse yi ak Qaysar mi di buuri Romain yi, tubaab yi, dañoo weddi Yàlla te dara manqué wu leen ci àddina. Yow Yàlla yónni la ngay tëdd ci basan ba sa yaram wi di ci marqué. La fi shakkin anta ya ibn al-Khattab. Waa Umar, ndax yow da ngay sikki sàkk? Ñii Yàlla, ñii àdduna lañ fi am, ñoom àdduna lañ am, amuñu leneen lu dul àddina. Mu ne ko xanaa doyu la ñoom ñu am àddina, ñun ñu jël àllaaxira? Ama tarda an yakuna lahum ad-dunya wa takun lana al-axira? Kon noona la déddoo woon àddina moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Daan na xiif bay takk biir bi, jël ay xeer takk biir bi ngir mën a taxaw, ñu xewoon ci al-ahzab. Kadalika ay saxaabaam noonu lañ dédde woon àddina. Àddina dañ ko defoon jaarukaay, defuñu ko woon ngir këru puukare, kërug sax. Ba kenn si ñoom, amoon na si ñu am alal si saxaaba yi, waaye kenn si ñoom sax bu ko yenn yi dikkalee ci alal, comme commerçant yu mag yi si ñoom, su mel ni Abdurrahman ibn Awf radiyallahu taala anhu, da daan jooy naan am na sunuy mbokk yoo xam ne ku su mel ni Mus'ab gaañu nañ, mu ñi njëkk a gaañu ci ay Uhud ak Badr, te lii gisuñu ko. Am si ñoom ñoo xam dañoon wax dañoo ragal ne ñun dañuy ragal bokk ci ñi nga xam ne Yàlla da leen gaawalal seeni bànneex ci àddina. Maanaam ñoom jàpp nañ ne loolu bànneexu la ci àddina, te bànneex li nga xam ne moom la ñu bëgg, moom la ñu yaakaar, mooy bànneexu ca la leen Yàlla subhanahu wa taala jagleel àllaaxira. Ak nit ñu baax ña toppoon ci ñoom di taabi'un yaag ña toppoon ci ñoom. Am na si koo xam ne kuñ naan Mansour ibn Zadan, borom xam tudd nañ ci tarjamaam, waxee Hushaym ibn Bashir alwasiti rahimahullah, mu ne law qiila li Mansour ibn Zadan inna malaka almawti ala albaab ma kaana indahu ziyadatun fi alamal. Ci li ndénkaane Ibnu Umar gi, maanaam yitte gi mu joxoon jaamu Yàlla ci fam ko war a defee, du ko yéexal mukk, lu mu war a def da koy def, toog di xaar. Mu ne Mansour mi ku guddoon fan la moom it. Mansour mi buñ ko ne woon malakul mawta ngi nii ci buntu bi, amul leneen lu muy def, moom pare na neen. Loola tey maanaam nit ñi tey liñ lay wax mooy ne ah man de aaxi mbir moom dañ koy na xaar ba ci kanam rek, saa bi pareegum. Noonu da nga war a pare ci ni ko Ibnu Umar waxee ne laa tantadir ida asbaxta fala tantadir almasa wa ida amsayta fala tantadir sabah. Yaa ne bul dugg ci loo xam ne danga naan pareeguma, ndax lan? Ndax dee xamoo kañ la. Te liñ naan foo bëggu la nelaw bu fa soonu, mën naa ñëw fekk la ci loo xam ne bëggoo woon mu fekk la ci loolu. Loolu moom mooy waral ñàkk pare gi, wala loo waroon a def ca ba nga ko waree def, defoo ko. Mansour mii nag lépp lu mu waroon a def moom def na ko ba pare, nee na di xaar.
Lépp waroon a bàyyi digganteem ak boroomam, amul lenn lum si xalaat. Nee na moo taxoon nee na mu pare. Loolu tax même Ibnu Umar mi, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na si xadiis ba mu leen waxee ne kenn si yéen bu mu nelaw di toog ñaari guddi yu muy nelaw fekk wasiyaam bind ko, bu mu ko def. Loolu lépp ci pare la lay wane. Wasiya mooy ndénkaane gi ngay bàyyi, ndénkaane gi ngay bàyyi ginnaaw. Maanaam bu ma fi jógee nangam ak nangam ak nangam, nga bind ko. Loolu lu lislaam xiirtal jullit bi la. Jullit bi la shakka ne ñaata nit ñooy gaañu fekk am na lu ñu bëggoon a dénkaane te jotuñu koo wax wala jotuñu koo bind, jotuñu koo seedal ay nit. Nit ki dafa war a xër si loolu. Ibnu Umar bi mu nettalee xadis boobu, kafil jawwal. Ibnu Umar bi mu nettalee xadis boobu, daanul tëdd guddi lu dul wasiyaam bi da koy xoolaat. Maanaam yenn saa nga bind wasiya, nga dénkaane nangam ak nangam moo fi jógee, nangam ak nangam ak nangam, am lu si soppeeku si diggante bi wala am lu si bëgg fi. Saa suy tëdd nee na mi ngi koy njegenaayoo. Kon ñii dañoo waajaloon seen bopp. Jullit bi tamit noonu la war a mel, dafa war a waajal boppam ci li nga xam ne mooy dund gi muy dund ci àddina. Mu xam ne dund la boo xam ne xamul kañ la, daf fay jaar, daf fi jóge, te jóge boobu mu fi jóge xamul kañ la ak naka la. Mu war a pare ci côté yépp, comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dénkaane, kadalika saxaabaam yu baax yi dénkaane. Kon xadis bi xadis bu màgg la, liñ si jëriñoo bari na. Bi si jiitu, alxathu ala istishaari alxurbati fi hadihi alxayaa, ñaaxe gi xadis bi ñaaxe nit ki dund gi muy dund si àddina, ne ko tumuranke la, doxandéem la, li yastacidda fiha bil amali saalixa, ngir kon mu mën a waajal boppam ci ay jëf yu baax. Bokk na ci njëriñ yu mag yooyu mubaadaratu saxaaba ila tanfidi wasaaya rasulillahi saa sallam. Saxaaba yi gaawtu ak pare gi ñu pare woon ci lépp lu leen Yenente bi saa sallam dénkaan, dañ ci daan nekk ci saasa, waaye daanul yem si ñoom, dañ ko daan dénkaane di ko jottali. Kon daal ci ak tënk xadis bi, loolu mooy njëriñ yi gën a màgg yi ñu ciy jëlee. Mu di xadis bu màgg a màgg a màgg buy delloowaat jaam bi ci xamal ko nekkinam fii ci àddina, ak mu bañ a jël àddina def ko kërug sax, maanaam ne dafiy sax wala dafiy nekk lu yàgg, di jàpp ne dund gu yàgg la te fekk dund gu gàtt la. Même boo fi dundoon 100 ans wala 200 ans, du lu yàgg, lu gàtt la loo xam ne danga fiy jaar wuy ji sa borom subhanahu wa taala. Kon jamono jang fiy def, na nga fexe ba lan moo tax ñu ne dund gu gàtt la? Ndax boo ko comparé ak dund gi lay xaar, muy àllaaxira, muy éternel, loo xam ne dafay wéy di continuer, du jeex, amul fu mu yam. Boo ko comparé ak àddina, àddina bi mu tàmbalee léegi yàgg na naam, waaye yàggul ci àllaaxira. Ndax luy sax dàkk kenn du ko yem rek loo xam ne dafa am fu mu tàmbalee, am fu mu yam. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.